Félicitations à tout le monde.
Lii mën na ñàkk, lii mën na ñàkk.
À tout le monde nag. Waaw. Mais félicitations à tout le monde.
Elimane.
Lal dañ koy lal balaa jot.
Elimane. Elimane.
Lal dañ koy lal balaa.
Elimane. Elimane, lii mënul ñàkk.
Mais sa jooy yi ëllëg TikTok bi, sóoraale ci TikTok bi, sóoraale ci TikTok bi.
Waaw, déedéet, mën na ñàkk.
Kër bi na trop nag.
Mais da ci am tur yoo xam ne bu jibee doon lu tax lii dafa rafet, dafa jaar.
Ndeysaan.
Te moom xamoon na lii parce que Aziz daf ko junju. Aziz da ko defal lépp, waaye bàyyi bëgg Aziz ba mu jeex tàkk. Bàyyi Aziz ay magam, mooy bàyyam, mooy sëriñam, mooy kilifaam, mooy léppam. Ñëpp a bëgg. Félicitation.
May leen.
Lii sa mbaax la, sa yar la.
Lii sa baay bi.
Yaa def Aziz muy sa mag.
Lal dañ koy lal
sa baay.
Bàyyi ko mu génne ko.
Lal dañ koy lal balaa.
Bàyyi li war Aziz rek la def ci droit
Wax dëgg Yàlla.
Lal dañ koy lal balaa.
Yow Abdoul Aziz, ñu ngi nga jige si ndax kilifa yi nag ñi ngi war a yëkkati ay kaddu. Moom Baye Ndiaye yëpp nañ ñëw toog fii te ñi yor communication bi man leen a jige. Waaw, Abdoul Aziz ak Baye, sëriñ bi nee na ngeen ñëw toog fii. Loolu ndigal li mooy ngeen ñëw toog fii. Nañu wàññi coow li, ay kilifa dafee ne. Sëriñ Maam Omar Ndiaye, jërëjëf. Tabarakallah. Waaw.
Ngi noonu di nuyu kilifa yi, tabarakallah. Ndox TV waay.
Waaye fii lay toog ak Abdoul Aziz, dañuy ñëw toog. Waaye doom ji ñu tuddee, ñëpp xam nañ daf ko mérito ngir sa taxawaay ni nga.
Billaahi wallaahi. Dañu baare suñu koñ bi, mënuñu jël ci borom oto bi moom naa pour ñu.
Ñu ngi woo AA 948 CW, benn Ford la bi ñuy gaare te dafa baare waa koñ bi. Oustaz Dramé, waaw, borom AA 948 CW.
Lii mën na ñàkk, lii mën na ñàkk.
Félicitations à tout le À tout le monde nag. Waaw. Mais félicitations à tout le monde.
Elimane.
Lal dañ koy lal balaa jot.
Elimane. Elimane.
Lal dañ koy lal balaa.
Elimane. Elimane, lii mënul ñàkk.
Mais sa jooy yi ëllëg TikTok bi, sóoraale ci TikTok bi, sóoraale ci TikTok bi.
Waaw, déedéet, mën na ñàkk.
Kër bi na trop nag.
Mais da ci am tur yoo xam ne bu jibee doon lu tax lii dafa rafet, dafa jaar.
Ndeysaan.
Te moom xamoon na lii parce que Aziz daf ko junju. Aziz da ko defal lépp, waaye bàyyi bëgg Aziz ba mu jeex tàkk. Bàyyi Aziz ay magam, mooy bàyyam, mooy sëriñam, mooy kilifaam, mooy léppam. Ñëpp a bëgg. Félicitation.
May leen.
Lii sa mbaax la, sa yar la.
Lii sa baay bi.
Yaa def Aziz muy sa mag.
Lal dañ koy lal balaa.
Bàyyi ko mu génne ko.
Lal dañ koy lal balaa.
Bàyyi li war Aziz rek la def ci droit
Wax dëgg Yàlla.
Lal dañ koy lal balaa.
Yow Abdoul Aziz, ñu ngi nga jige si ndax kilifa yi nag ñi ngi war a yëkkati ay kaddu. Moom Baye Ndiaye yëpp nañ ñëw toog fii te ñi yor communication bi man leen a jige. Waaw, Abdoul Aziz ak Baye, sëriñ bi nee na ngeen ñëw toog fii. Loolu ndigal li mooy ngeen ñëw toog fii. Nañu wàññi coow li, ay kilifa dafee ne. Sëriñ Maam Omar Ndiaye, jërëjëf. Tabarakallah. Waaw.
Ngi noonu di nuyu kilifa yi, tabarakallah. Ndox TV waay.
Waaye fii lay toog ak Abdoul Aziz, dañuy ñëw toog. Waaye doom ji ñu tuddee, ñëpp xam nañ daf ko mérito ngir sa taxawaay ni nga.
Billaahi wallaahi.
Dañu baare suñu koñ bi, mënuñu jël ci borom oto bi moom naa pour ñu.
Ñu ngi woo AA 948 CW, benn Ford la bi gaare te dafa baare waa koñ bi. Oustaz Dramé, waaw, borom AA 948 CW.